Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Maa ngi nuyu mbokk yi yépp, di leen sant, di ci jiital sëñ Moustapha Sakho ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo ñu teeru te organiser bés bi nga xam ne mooy ñaareel wala ñetteel ci bésu Cheikh Amadou Bamba le 23 ci weer bi. Ñoo ngi nuyu tamit sunu mbokk yi fi nekk, li ko nga xam ne ñoo def conférence yi, li ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Dieng ak Robert ak sëñ Khadim Lo ak suñu mbokki yi fi nekk yépp, yu américain yi, góor ñi ak jigéen ñi. Di fàttaliku yi tamit sant bu baax ki nga xam ne moo joxe woon bés bi, di meeru dëkk bi, bés bi nga xam ne mooy proclamation bés Cheikh Amadou Bamba bi. Di ci gërëm autorité américaine yépp tamit nag, ndax bés la boo xam ne bu rëy la ci ñun. Di yi tamit am mbégte bu baax di fi teewaat di juróomeelu yoon, defe naa ne, ci dëkk bi, ndax xam ngeen ni fii sëñ Mourtada yéene wu na fi ñëw ay yoon, benn bu ci nekk, ndax moom, ni ko sëñ Xaadim waxee, xàmmewul benn nit ak junniy nit. Lim xàmmee mooy pas-pasu nit. Ñun tamit lu ñu ñàkk ñàkk solo ci yoon woowu lañu, noonu la ñu gisee, ndax xëy na xat na ci ñi ngi woon ci tournée Italie bu yàggul, ñëw barki demb, wante fii saa buñ masee ñëw danañ sawar lool ci ñëw fi, donte xam nañu ne coono la bu bari ci ñoom, donte xam nañ ne te tamit xat-xat la, wante pas-pas bi ñu fi gis ak li nga xam ne moom la ñu gis ñoom ci nangoo sonn ci lu jëm ci yoon ak fi ñu nekk ni mu soree, moo tax defe naa ñun tamit lu ñu ñàkk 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 mën a def dara it, xanaa jóg ñëw fekke ko, kooku defe naa warul nekk ci ñun coono. Moo tax niñ ko waxee rek, buñ fi fekkoon benn nit sax, ñun pour ñun moo million ngi nit moo yem ci ñun, ndax pas-pas bi moo am solo, te loolu am na fi bu baax. Ñi ngi leen di nuyu bu baax it, ni ko sunu conférencier yi waxee. Sëñ Touba lislaam la. Lislaam mooy diine boo xam ne Yàlla moo ko wàcce ngir nit, mu jariñoo ko, mu teg ko ci yoon boo xam ne ci la mën a doxe, dox boo xam ne moo ko mën a yéwénal fii, mu dox fi ànd ak am ñim fi nekkandool, muy ay moroomi nitam, ci jàmm, ba fekkee ko ba ëllëg ñu dem fekk seen bopp ak seen borom. Loolu nag li ci ëpp solo, ni ngeen ko waxee, mooy doxin la. Doxin boobu nag ba ci gën a jiitu mooy doxinu jàmm, ndax jàmm ci ngay mën a jaar ba looy fu bunt mooy bunt bi, ndax lu mu mën di doon, jàmm gi ak doxin wi ak sa pas-pas ak lu mu mën di doon, bu ci jàmm amul, doxin wa day du mën a sotti. La ca desit mooy pas-pas bi. Loo mën a nekkit, bu fekkente ne nekkul ci sa biir, nga xam ne da nga koy wane ca kaw rek, waaye nekkul ci sa biir it, lu mu yàgg-yàgg da ngay dox ba mujj rek nga wàññeeku. Loolu it defe naa ne gaar na lu bare, ndax wàllu pas-pas dafay wàllu boo xam ne wu nit, wu yëfi nit la, yëfi nit ki ci boppam la, du loo xam ne nit ki dana ca dugganteel ak leneen keneen. Kon nag di mbir yoo xam ne su fekkente ne sëñ Touba moom, ni ngeen ko waxee léegi ci wàllu soufisme, ni ko sëñ Xaadim waxe, sëñ Bachir, sëñ Cheikh, wàllu googu tamit ci wàllu jàmm ak wàllu doxin. Sëñ Touba jël ci doxin, jël ci noo xam ne moom itam ba mu koy xalaat ak ba mu koy jël dafa jëwee ci xadis ak alxuraan, ndax xam ngeen ni jàmm ci wàllam moom toogul ba léegi mu di ko xalaat. Ba mu nekkee, ba mu gi waay, ba mu nekkee nga xam ne mooy bi mu feeñee ci 19e siècle, ci bi mu ñëw ba bi mu demee, jamono yooyu la doon wax ci wàllu jàmm, ni mu ko waxee loolu ci wàllu jihaad. Jihaad ba mu koy bind di wax ne ko, di wax ne Inni ujahidu bil ulumi bi tuqaa, di wax ne moom xeexul ci ay xeexi ngànnaay ak di xareek rey nit ci loolu, déedéet. Nu muy def mooy dafa fexe ba nit ki xam, respecté boppam, ragal Yàlla. Loolu mooy noonu lay fexee nit, noonu lay jihaade moom, wante jihaad loolu ba mu koy wax boobu bokkut ak léegi. Kon bu ñu demee ba léegi, ñi nga xam ne loolu seen culture la woon, nga xam ne jàpp nañ ne loolu seen doxin la, ñoo dem ba wëlbati ko, xam nañ ne Sëñ Tuubaa ba mu koy def kon ragal ak xam ak taxul woon, ndax bi ko tubaab yi di sonal, conal bi ñu ko sonal yépp, bi mu demee ba mu wóor ko ne xëy na dana dem ba jamono boo xam ne mbooloo dana ànd ak moom, te xëy na loolu buñ ko fàttali ko mën naa indi yeneen jafe-jafe, dafa wax ne jéggal na leen, ndax bañ ñu dem ba ca kanam ñàkk jéggal googee, bu ko waxul woon mën naa am ñu dem ba ca kanam ñi ko topp ak ñiy xalaat ak ñiy gëstu buñ gisee yenn yi mën naa yëngal seen xol ba ñu delloo seen xel ci leneen. Kon loolu lépp xalaat lam la boo xam ne xalaat ci doxinam ak ci jàngaliinam, muy loo xam ne lépp xalaatu diine la, ndax diine yëfi nit la. Nit nag lépp loo xam ne Yàlla daf ko def ngir moom, dafa bëgg mu def ko ci ak cofeel, def ko ci ak xel mu dal, te fekk jàmm amu ci, loolu du mën a am. Kon loolu mooy doxin wi. Kon bu fekkente ne mouridisme day loo xam ne, soufisme day loo xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu, wala ci jamono yonent, wante ci ginnaaw yonent bi la feeñ, feeñ goo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo ko war a wutu te war a dox doxinam boo xam ne mooy ñoo ko sàmmal lim fi bàyyi, nga xam ne diine mooy lislaam. Loolu mooy doxin woowu. Bu ko defee ñooñu tamit dañoo am kenn ku ci ne da nga am sa stratégie bopp, sa doxin. Ndax ni ko waxee sànq, diine kenn ku ne yonent bu ma sa yónni da ngaa am sa stratégie boobu boo xam ne mu ngay dox, ndax ñi ngay fekk société ba ngay dox ak ba tax nga ñëw dañoo am seenu melo. Sëñ Tuubaa nag gis ne moom doxinam ginnaaw du yonent, wante ñi fi wóotu yonent lañu, ndax mooy ñooñu. Kon doxinam ci nit ak na mu tax nit ki mën a dem mooy mu fexe ba nit ki gëm, nit ki dogu, nit ki am pas-pas, nit ki mën a dox ci jàmm, nit ki mën a am, nit ki dëggu. Loolee nag moom la nekk, mooy mbir moo xam ne moo mën a tax nit mën a dox doxin ba mën a egg foo xam ne moo koy mën a jëmee kanam. Kon suñu demee ba jamono yi ñu am bés bu mel nii nga xam ne fii ñoo ko xool, ñu jox ko Cheikh Amadou Bamba, ñi ko fi nekkalit di ñoo xam ne tamit ay royukaay lañu war a doon, ndax royukaay ci nit mooy koo xam ne doxin la, ndax diine dañoo wax ne yonent bi dafa wax ne diine ñépp ko diine woo, benn nga di ko jëfe, benn nga jikko woo ko. Kon jikko woo gi ak jëfe gi moo koy complété. Bu fekkee Yàlla def na la nga di ko jikko woo di ko jëfe, mooy doo tooñ, doo fen, doo jéem a violence, doo def lu yàqal nit, doo dugg ci yëfi nit. Loolu mooy diine. Diine doxin la. Loolu nag sëñ bi bala nga ko mën a am daf koy lal, dafay lalu ci pas-pas, lal ci gëm ne am na foo jëm foo xam ne loola moo lay xaalal yoon wi. Ba tax na kon defe naa jëratul guddal, ndax dégg ngeen ci waxtaan yi bu baax. Ñun liñ ci am solo rek mooy na ngeen gën a takku, dëkk xam ne ay royukaay ngeen. Fépp fu ngeen nekkit ngeen xam ne da ngeen fa représenté loolu. Ci it defe naa ne li gën a am solo it mooy li ñuy wax intégration dëgg-dëgg ci lislaam. Defe naa ne mouridisme ñoom bay nañ ci sas boo xam ne, ndax nit koo xam ne xëy na fa ngay jógee alal ji bariwul, xëy na xam-xam ba bariwul, te foo dem mën a fexe ba nekk ak ñoom, defe naa loolu mooy intégration bi gën a am solo ci diine. Defe naa dialogue bi ñuy wax ci wàllu diine tamit loolu moo ci jiitu, mooy nit ki moo koy defal boppam, ndax bu dee defe naa dialogue intellectuel moom dina jafe lool ci ay diine def ko, wante dialogue bi nga xam ne nit a koy def direct, nga xam ne intégration lay doon, kooku moom comportement lay doon. Te loolu defe naa ne Sëñ Touba bay na ci sas boo xam ne yéen ko ko mën a defal.